Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar loolu xam ngeen ko bu baax a baax, muy Niang bu Ndaw, jóge ci combat digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex, perte combat bi. Loolu nag foog ne àdduna daa tukki, comme ni ma ko waxee woon ak mbër mi keroog. Fekk ni loolu ay jaar-jaar la, mënul ñàkk ci làmb. Parfois nga jaar ci yoo xamante ni moo la war a def mbër ci kaw nag, nga xam ko, xam li nga xamante ni moom moo la xañ, tirer leçon ci combat yi nga xamante ni moom moo nekk sa ginnaaw. Moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo nekk ci kanamam. Bari na actuellement combat yu ñuy wax, waaye combat bi nga xamante ni amateur yi moom lañ gën a waxtaane mooy digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Talfa. Gars yi ne nañ lambu jànq la, 17 heures, ñoom ñaar ku ci nekk war naa mën a duy li nga xamante ne moom mooy côté moom fees. En tout cas bëgg naa ñu waxtaan ci loolu, bëgg naa waxtaan ak moom aussi ci yeneen adversaires yi, digganteem, pourquoi pas digganteem ak Pokola, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yoff. Waaye Caatu Yoff sax fàtt naa, waxoon na du moromam. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare ñaa, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Lamine, maa lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu maam Thierno borom daaru bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, sama mag yi, xam nga, ñoom Aliou, xam nga, Seydina Xaaf, xam nga, Youssou, di nuyu waa dëkk bi, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Maa ngi leen nuyu ku ci sant, xam nga, di nuyu mafia Ndiaye bi, ñoom papa yaaw boo yëpp, di nuyu àdduna, di bëgg ñëpp.
Comme ni ma ko waxee rek, da nga jóge ci ay combat yoo xamante ni xaw na tagga témbel sa carrière. Gannaaw ba nga nekkee ci ay dynamique de victoire, pertoon sa premier combat arène, ñëw nekk champion boo xamante ni wala boog histoire boo xamante ni géej waaye am na fu mu la teg. Nga jógee ci deux combats xam da nga ko perte. Ñi la daan nag ñoo la mag ci làmb. Mag la ci làmb, ëpp la expérience, nga perte combat yooyu noonu. Nan nga dundee ñaari défaite yi mujj?
Waaw, ñaari defet yi, nu ma koy waxee rek, defet moom du neex.
Ah.
Ma defet du neex. Waaw, làmb moom boo nekkee jàmbaar, ñëw préparé, xam nga, daj li nga war a daj, daj ay coono, daf li nga war a def, soo ñàkkee day métti. Ñaari defet yëpp benn neexu si man. Jàppoon naa ne ma ama neex fu ñu laalantee rek dama koy daan. Suñu yaram yi fu ñu laalantee damay jeexal combat bi. Laa mos a gëm, loolu mos a nekk si man. Mais par exemple làmb da ngay indi lii, fekk fi lii, defet la, daanu leen ci, après mu ci ginnaaw, bu jeexee jeex na, ñu xool suñu kanam ko.
Avant Ama Neex, Zarko la woon. Zarko daanoon booy bare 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 bare, presque mën nañ sa génération bi daan leen, ñëw boole la ci lim bi.
Waa tey li ma wax rek tey
Bi nga koy jël, est-ce que jëloon nga combat yi nga xamante ne daanoon na ko say morom nga teg nga def ko exemple?
non, danaa ko seetaan. Man la li ma wax rek, man tey maanaam affaire bi ma ko yóbbu naa ko fa. Waaw, gars yi ñoo ci war a ñëw jàpp si nga fi ma waxee. Su ma nekk xale bu ndaw di dem ay Gambie, di dem ay Diofior, jël sur place di fay ay 10 000, xam nga, di taaba taaba ba egsi fii. Man su ma ko demee ba yóbbu ko foofu, gars yi si ma ñëw dugal seen loxo, xam nga fi may waxee, comprendre nga.
Kon combat yi da nga bëgg wax ne manque de soutien moo tax nga perte ko.
Merci, manque de soutien moo tax ma perte combat yi ma perte yëpp.
Ci naka?
Ñàkk jàppale moo tax ma perte combat yi ma perte nii yëpp yëpp yëpp. Su ma woon taxaw su ma woon taxaw du ma si perte benn, mais kese dañ ci préparé voyage yi, ñëw, xam nga, entraîné, def ay mois, préparé sa musique, dugg lépp.
Mais ana cachet bi? Ana cachet bi?
Man làmb li buñ ma ci fayee temps bi ma si defaat moo ëpp. Man làmb maa si perte, làmb gagné gu ma si dara, parce que Seydina Muhammad, làmb dafa la gu ma dara, maa si perte. Waaw.
Mais boo nee manque de soutien te cachet bi ñu la fay nee nga dem nga préparé wu ci physiquement, préparé wu ci mystiquement, léegi ci naka nga bëgg ñu soutenir ci entraînement yi wala lan?
Xam nga tey, xam nga, non, du si entraînement. Xam nga tey lépp loo gis rek maanaam waxtaan la quoi. Tey am na ay mag ñoo xamante ni bu nekk sa ginnaaw dara di la wax defal nii, communiquer nii, xam nga, gérer nii, bu ñëwee ñu jàppale sa làmb dafa laa jàppale. Parce que samay morom yi ñu doon bëreel, man ak ñoom ñoo tolloo moyen, tolloo lépp, tolloo doole. Mais bu ma demee ba dugg si cour de grand bi, dafa am lu mu laaj, dafa laaj, y a beaucoup de sacrifice, comprendre laaj lu bëri. Mais ñun suñu loxo jotul foofu. Dafa am koo xamante ni da doon sonn si ñun, Abdou Salaam.
Abdou Salaam
Waaw, moo yoroon suñu lépp, nekk si ay xat-xat, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla ko Yàlla génnee fi mu nekk. Salaam parce que nekk benn manka bu mag si ñun. Ma salaam bu baax.
bu baax.
Voilà, nekk benn manka bu mag si ñun. Te yow manqué genre nit ñu mel ni salaam. Saa bu ñu doon diggee saraxu xar sax mu jënd si ñett rey, doo ko yëg. Ñu ne la ñaam doon da ngay reyal nag, mu dem jënd ko def ko, doo ko yëg.
Sa ñaari combat yi ndax dañ la ci sant yoo xamante ni bëggoon nga ko def mais mënu ko def?
Waaw, mankaam dafa feeñ sama làmb, da see feeñ beaucoup, da see feeñ trop trop, Abdou Salaam.
Kon yow da nga bëgg wax ne am na ci combat yoo xam ne perte nga ko mais côté mystique nga ko ñàkk.
Waaw, non, dëgg la, loolu moo am sax. Mais fu ma yóbbu doye bi, su ma amoon taxaw du demee noonu.
Parce que man góorgóorlu naa ba yóbbu ko foofu noonu. Sama morom ñoo fa nekk noonu, may tegale di daan di daan, xëy ma xëy rek bëreeg Zarko, xëy ma xëy rek bëreeg ama neex. Gis nga combat yi ma bëre, daan rëm, daan am bu ngéwal, daan bourse, loolu la doon palmarès, tegale leen daan. Mais su ma demee ba niveau bi egg si bëreeg Zarko wala egg si bëreeg ama neex, xam nga ama neex combat bi nekk 2 ans, moom mu bëri sama kaw ñaari yoon, ñuy aj combat bi. Xam nga su ma demee ba signature contrat taxaw na damaa wéet, y a quelque chose mosuma ko wax. Loolu la tax ba ñàkk combat yooyu. Li may wax laay waxaat chaque jour, su ma waa Guédiawaye jàppalee ma nekk mbër, suñ ma jàppalewul ma toog xaar, parce que man espoir laa.
Autorité yi.
Waaw, ma jàppale ñëw taxawuma bu ko mel ni salaam.
Pourtant xale yi nag bëgg nañ la, xale Guédiawaye bëgg nañ la, Gounass yi.
Non, man ñëpp ma bëgg Lamine, man ñëpp ma bëgg.
Ñooñu booy jóg dama gis ne dañ lay topp, dañ lay soutenir.
Waaw, loolu suñu borom moo ko dogal si man, mais sama ginnaaw fi mu toll ak sama doole ak sama tur fi mu egg, sama poste yeggul foofu. Li sama morom yi am bu ma ko amoon nekk roi des arènes.
For naa ci yow bay ndax nekkul ci njuumte man dégg ñu ni sa combat ak Prince doon nañ ko dox pour nga bëre ak moom ci saison bi le 27 juillet, combat boobu yàqoo ci sa côté. Ndax loolu jàppoo ni njuumte la wala sa njuumte staff?
Waaw, man non non, du njuumte. Xam nga combat comme ko ama peut être te nañ ma si taal fay nañ ma 20 millions, parce que man dëgg laay wax. Mais ki nga xamante ne nii tey sama ay mag, sama ay kilifa, man bëggoon naa bëre, man personnellement man bëggoon naa bëre parce que maa proposé Abdoulaye Ndiaye, mais dafa am sama mag yoo xamante ne dañ ne ma mënoo nekk di bëre ama neex dans un mois nga si tegaat beneen avance, kii di la préparé, kii di la préparé, te amoo kenn ku la taxaw, da nga nekk si, da nga jóge si defet. Loolu moo tax bëriwuma combat bi, mais nekkul ne man maa ko dàq wala man maa bañ a bëre ak moom. Ak temps bi tam dafa gàttoon quoi, da nga jóge si un mois rek bëri si. Xam nga dafa yow man am na lamb yoo xamante ni boo koy bëree koy préparé, nga koy waaj préparé, xam nga voyage génn entraîné ñëw, xam ni ngay préparé mbër bi ngay bëree. Mais mënoo waaj ba bu toll ay ba bu toll ni ama neex, am nekk champion, nekk mbëru mag, nga jàll leen di ko si tegaat. Mais Lamine, man boo xoolee fi ma jaar xam ne man dàquma benn combat.
Sa defe
Bu jógee si Bour Sine, ah jógee ci Zarko, nga dal si ama neex, boo yi balbalu yëpp seen combat ñoom Zarko si ñoom lay yàqu.
Ah non, Zarko koy booy yëpp bëri na ñoom moom.
Non, boo yi nekk fii dem am na si boo yoo xamante ni seen combat ñoom Zarko si ñoom la yàqoo ñoom.
Pokola nga bëgg a wax? Non, Pokola Zarko moom du yàqu ci Pokola, combat bu du yàqu ci Pokola.
Parce que xam nga looy problème ñoom, parce que xam nga waaw dëgg ma wala man coowlu ma kenn, damay wax dëgg rek.
Waaw.
Wala looy problème bi ñoom Zarko moo leen tëkku, Zarko moo leen fekk si live ne la kaay ma bëreeg yow.
Waaw.
Après soo génnee yow dem jaar feneen def loolu ne après nga ay ñaamu ndaw fisam la léegi léegi lii patati patata dugg na fii. Léegi moom nee na man ma ñuy jox avance na ñëw ñu bëre.
Ah,
Barki Seydina Mohamed na ñëw ñu bëri ñu neexal ko.
yow Pokola.
Billaay wallaay taalaay mënu ma daan.
Laa ilaha illallah.
Barki alquraanu karim mënu ma daan. Yow man sama benn moom du ma daan.
Da gaynde gi daa mel daa yeewu de, daa mel ni doon nelaw yeewu na.
Duñ toog sama kaw ñoom. Mënuñu ma daan laa wax.
Pokola mii Pokola Balde.
Man ay combat yu métti, man see ay man ay mbër ñoo ma daan. Man ay bojo bojo daanuñu ma.
Pokola nga wax de.
Tey kuy wax lu ñaaw ak lu bon rek moo may toog di wax si ñaaw ndaw lu bon. Mais man dama war a fii jël ma sang ma teg ma ci kaw parce que dama mérité loolu.
Pokola Balde.
Avance bu ñëwee léeg-léeg ma lekk ko. Moo ko wax dem Bantamba.
Waaw.
Avance bu ñëwee léeg-léeg ma lekk ko.
Nga ne mun laa daan.
Barki Serigne Touba Mbacke woon na bir na borom daaru mënu ma daan. Billaay wallaay ñoom ñuy bëri seen biir boo yooyu noonu su ma si bëri ñoom du ma ñaanal.
Pokola booy bëri moom doo
Du ma dem ci sëriñ.
Senghor doo ko yëkkati.
Yow man fu ma jaar ci làmb tey ma am cet ak torof torof sax moo tax nit ñi di la yeb sax ak defet.
Doo xëppoo soow.
Sooy mag daan ma quoi yéen ñi di wax si man. Billaay wallaay taalaay mais ma koy jël nag nangu ko.
Am na benn booy keroog bi mu daanee wax naa ko fa sax ba am ku dugg ci plateau sama ba sama xarit boobu dëkk Malika dugg ci plateau bi ne bu ñu waxaat waxu ñaabu ndaw.
Wala wala
Diop de.
wala làmb suñ kanam daal man li may wax rek Lamine waa déglu ma wax la.
Non, mënuma la wax Pokola nga xiiru fii ma wax Diop de nga naan làmb suñu kanam.
Waa dama ni man damaa marqué sama empreinte ci làmb. Pokola moo toog démb 2S daa ma defiyee ma génn tontu ko, comprendre nga?
Waaw.
Man ku wax si man damay génn wax si yow. Yaa ngi dégg?
Waaw Diop de laa wax.
Waaw dama ni ku ma làmb ma dépassé naa si làmb fu may tëkkoo mbër.
Comme day jaar fii sa booy di ko indi problème kay.
Non, ñun coow ñoo kenn.
Ah si.
Mal attendu la rek, problème supporter la.
Liñ leen koy jiiñ bari na de.
Non, problème de supporter la. Loolu mal attendu la.
Waa Parcelles jiiñoon nañ leen ko fi.
Non, ñun amuñu problème ak kenn. Ñun tooñ ñun ay bàyyi daaru suñu xol bi dara nekku si.
Waa Yëmbal ñëw jiiñ leen ko fi.
Ñun indil sikoor indil diwoor yi baabu laahi baabu dinat la ñuy doxee tur boobu. Ñun amuñu problème ak kenn, ñun dara métti wuñu. Billaay wallaay taala jàmm laa ko yéene. Mal attendu la, problème de supporter la, erreur la, mooy loolu. Ñu ngi koy ñaanal ay suñu làmb boole ñu bëre.
Lamb moom boole na leen. Man moom pour man combat la moom.
Waaw du ma tëkku. Yow man ñi ma bëree si làmb ñëpp samay morom bëreewu na ñoom moom. Man même bu ma daanoo ci ama neex daal ci ko peut-être damaa seer.
Man su may wax
Parce que fi ma daanoo la.
D'accord.
Voilà.
Mais su may wax nag,
Benn bëjë bëjë daanu ma.
Bugguma ngay wax say morom, man par mbër laay tudd.
Waaw.
Diop de borom soome.
Ku ma si làmb boole laal ma bëre, du ma tëkku kenn nag, parce que kenn defu fi lu mu fi deful.
Ok.
Voilà.
Kon yaag Diop de da ngeen di jaayante neex. Talfa démb dem fekk naa ko koñam.
Waaw.
Combat bi yow ndekete yàgg nañ koo dox, seen diggante yàgg nañ koo dox.
Non, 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 promoteur avance musul ñëw fii si man.
Ah non, seetaanoo ma jël ko mu ne.
Seetaan naa ko mu ne tëgg sama combat ma dem moom deux fois. Non, loolu amul.
Ah bon?
Non, loolu amul.
Waa léegi nañ ko tëgg yéen ñaar ngeen ubbi saison.
Waaw, bu xayee rek ñor na. Man dàquma benn làmb.
Jàmbaar production bu ñu leen proposé.
Barki Seydina Mouhamed, dàquma benn Dàquma benn combat.
Ci Mor Kankang Diop de kii presse bi.
Bu ñëwee ñu bëri. Sama morom laa la wax, ëppal wuñu ma dara.
Gaston Production.
Du taay, du rolo, du bëre, du fit, du jàmbaar, du supporter, du dara.
Gaston Production bu ñu la woowee. Léegi bu la Gaston Production bëggee dugal ci Boy Niang Reug Reug.
Lamb du yàqoo si man. Abdoulaye Ndiaye ku ko woo suba boo ñëwee tey tey ñu bëre. Pare naa.
Mais lan moo dafa mel ni da nga décidé.
Waaw, parce que sama morom yi dama war a bëre ak ñoom, parce que bëre ak mag ñi sax ci maam coono la sax, yaay mobiliser, yaay yor promotion lamb ji, lépp yaa koy yor, yaay gàddu lépp.
Yaa da nga stressé sax.
Lépp yaa koy def.
Bëri sa
Mais sa morom da ngay bëre ak ñoom, xam ne sa morom yi ngay bëreel, comprendre nga, day neex.
Et puis combat jànq day génnee gox bi.
Déggoo ma, day neex laa la wax. Voilà, maa ngi toog di leen xaar, ñoom ñëpp maa ngi toog di leen xaar.
Talfa nag.
Mbër la, champion la.
Rapidité bëri ak moom.
Amul benn problème, loolu lépp am problème. Champion nangu naa ko.
Ak ay action yu wóor.
Dama ni yaa ngi dégg, man yéen bu ma yéen bu doon wax naa ay dama ko am ci moom loolu noonu pour mu tabax yaayam kër, avance bu ñëwee moom mu confirme loolu.
Waaw.
Man dàquma benn làmb, xarituwu ma kenn. Ku wax si man lu rafet ma wax si yow, ku wax si man lu ñaaw ma wax si yow lu ñaaw. Noonu laa taxawee, dégg nga ma, voilà.
Mais ni ngay waxee nii, bu fekkee noonu nga nar a ñëwaatee ci làmb, est-ce que du métti?
Lamine, man barki démb laa Barki démb laa am 28 ans.
Man da nga am envie. Rectifié wu.
Barki démb laa am 28 ans, dara bettu ma dara. Man ama neex bu ma daane waruma sax Yow ba nga may jël ci fii dafa yow dafa yàgg.
Xale nga. Waaw.
Si coronavirus bi.
Yàggul de.
Ak tey ma dama bëri am na bëri Zarko. Gàcce ngalaama. Barki Seydina Mouhamed, sama benn moom defu ko fi. Ñoom bu ñu waree dugg foofu dañuy teggi wiiri ba pare di rëy làmmiñ, duñ fa duñ jaar foofu, feneen la ñuy dem jaar yi. Buñ toogee di bëri wax, non, ñoom ñëpp laay waxal.
Yaraax ay Yaraax am nga fa kii adversaire?
Yaraax am nga fa adversaire, kan la adversaire?
Damay laajte maa xam am nga fa adversaire Yaraax actuellement.
Non, non, non.
Fass kan moom, kan nga fa am comme adversaire?
Fass gisuma sama adversaire foofu de.
Ah, am nga fa adversaire yu bari.
Kan la?
Waaye Pape Ndoye da ngeen ko bëgg a génne ci làmb ji, waaye ah. Moom du seen morom.
Non, amoo fa adversaire, dëgg fa yàlla.
Mag ji Lac Rose.
Waaw, champion la. Waaw, combat la.
Combat la. Boobu tamit dàqu ko.
Daaxuma ko, man lu jaar rek ma bëre. Man làmb yàggoo si man. Lamine, ku jóge si Bour Sine jël ama neex, jël Zarko, wiiri wiiri ma fenn toog feneen di wax.
Jàmm gën kan nga fa am comme adversaire?
Daa am gën kan laa fa am adversaire?
Yow laa koy laaj.
Laa koy laaj, yow ma ko posé.
Jàmm gën am na Liss Ndiago.
Ah.
Loo wax ci moom?
Waaw, champion la, bu làmb boole lu ñu bëre.
Boole na leen wala boole wala?
Dàquma benn combat. Làmb booy na ma sama morom yëpp, man damaa prouvé.
Qualifié 2.
Man daanoo ma sama morom si man ci jàmbaar laa daanoo, sama ay mag ñoo ma daan, ay mbër tigi.
Qualifié 2.
Waaw, mooy loolu.
Bëre woog moom.
Ah, waxal ci leneen.
Soq.
Waaw, Sokh moom.
Sa waay la.
Waaw, moom mooy loolu, sama grand la. Dëgg fa yàlla, Sokh moom nice. Suñu relation dafa jiitu lii quoi, koo xamante ni maanaam da nga coog rakam.
Ok.
Mu ñëw dal si kaw rakam ba nekkee Gambie.
Ndeysaan, maa leen jëloon.
Mag paa bi.
Maa leen jëloon, waaw.
Gambie may coow pa boobu.
Maa leen jëloon.
Boobu dafa am benn mbapat bu fa amoon, ñu coow foofu, jàppante xeex, ñu xëy ma rakam taxaw, mu dal si kaw rakam.
Waaye loolu daa bëggoon jàmm rek. Bu fekkee ne loolu ci ngeen jaare bañ a bëre.
Ba pare dañoo am ay relation yu bëri.
Ah, da ngeen am ay relation, waaw, xanaa loolu.
Lamb boole wuñu quoi.
Mama Lamine.
Waaw, Lamine, waaw, mooy loolu Lamine, nice.
Sa waay la.
Waaw, sa waay la, mooy loolu.
Réew mi yëpp mën ngaa waay.
Wax sama adversaire potentiel.
Non, Mama.
Non, Mama Lamine jàmbaar la, mbër.
Lamba weddi rek mais.
Waaw, champion la.
Lamba weddi rek mais Mama instant bii nii.
Mais dëgg la, loolu yëpp dëgg la. Non, kooku kenn bëgg ko, mais xam nga waxal sama adversaire potentiel ma bëri ñu ma war a bëri, waxal ak ñu waxal si jooju.
Non, wax naa ñëpp, wax naa Diop 2, wax naa Talfa, wax naa.
Xam nga fan yii passé benn mbër boo fi jëli mu ne la lan.
Kooku baaxul, bu ci dugg, bu ci dugg.
Yaa ngi dégg. Lan la la waxoon?
Yéen yow ñii taxaw tiim la. Gars yi di ataaya.
Waaw, maa lay bëgg a laaj lan la waxoon ba pare rek.
Duñ la dugal ci kooku.
Lan la la waxoon?
Caatu Yoff la wax de.
Moom nee na Waaw, déglu ma Déglu ma, dàqu ma benn lamb, déglu ma wax la, déglu ma fii, déglu ma.
Bu ko jëlee nag. Na ngeen assumer seen responsabilité.
Man ngay waxal fii.
Caatu Yoff la wax.
Man ngay waxal boo keneen nga ma ay produit par déglu ma wax la fee.
Waaw.
Moom nee na woon, nee na carrément carrément ma simbikat laa. Moo ko waxoon fii nii.
Waaw.
Waa.
Non, nee na doo mbër.
Effectivement ma simbikat laa, mais moom mooy sama génne gu jigéen, moom mooy feccal si biir simb bi.
Booy bu fi indi sa bopp problème.
Non, dëgg laa wax, ma simbikat laa. Man maa génne gu mag gi, moom mooy sama génne bu jigéen.
Ah.
Waaw.
Simbukat kan moo ci gën a xew sax instant bi?
Dégg nga ma la wax, dama ne man simbikat laa, nangu naa ko, dégg nga ma.
Ah waaw.
Ñànk.
Voilà.
Ñàng fa la de Géejawaay.
Waaw, moom mooy sama génne gu jigéen, moom mooy feccal di takk bin bini.
Géej waaw.
Ah mais nag booy boobu bokku ci de. Waaye Yoff lu ngeen jommal jommal waa Yoff.
Bàyyi ma nga may bokk bàyyi nga ma.
Poutine bokku ci de.
Poutine.
Waaw.
Kii mu ngi fi.
Pape Thiam.
Waaw, Donald Trump mu ngi nii toog. Lamine.
Ah ah waaw.
Lamine. Lamine. Xool ma, Donald Trump ngi nii, Pape Thiam fii ci ginnaaw la dëkk.
Taxawaayu turam bu ngay taxaw sa diggante kii.
Ah, xam nga nit mbër soo ko bëree troisième combat arène, Pape Thiam Thiatou Yoff.
Waaw.
Maa ngi dooru passé, man maa bëree troisième combat, moom mu bëree grand combat. Àdduna di dem ba xam ma gis nga nit yàlla mooy dogal.
Waaw. Ala kulli haal.
Man defuma fi lu fi kenn deful, mun ma fi lu fi kenn mun, yàlla mooy may nit lu ko ni gën a ngay nangul nit. Man ku taxaw wax si man, ma wax taxaw wax si yow lu ñaaw, ku ma wax lu ñaaw ma delloo la ko, daw ma si dara nag, parce que Seydina Mohamed.
Kon kër Pokola ñoom ñëpp ngay bëreel.
Man làmb boo yàllaa si bàyyi
Ak Sokh.
ak Obali.
Waaw, Obali moom, non, Obali moom da non da laa doon wax fii su Obali nga.
Waaw.
Waaw.
So moo ma jàngal bëre, moo ma jël yóbbu ma Diofior, bàyyi ma gàllem pendant un an, may bëre ay tànk di bëre poussière. Su ma jëlee xaalis mbabat, mu ne ma defal nii, defal nii, defal, yónneel kii, fayal sëriñ bi, defal defal nii. Babou Sarr mii nii nii war nañ bëre man moom biir Diofior. Babou Sarr ñoor waalo war nañ bëre, am nañ mbapat ba moom Diofior demi final.
Baabu waaw.
Yaa ngi dégg? Lambu Sicap ma war ko daan jégg ko. Ëbbali ñëw ba si man dama yee bàyyi mu daan la.
Nga bàyyi ko mu daal.
Ma bàyyi mu daan noonu ma pare da ko lii pour lan la, mu ne ma non, da ngaa jàng si bëre. Kii mbër dëkk bi la.
Ok.
Ay nijaayam ñoo lay ñaanal.
Mais defe ni yan wax nga ciy dégg yu la naqar? Parce que commentaire yi mënul bëree, ñu naan mënul xeex, ah ñu naan ñemewul, genre wax yooyu boo ko dégg lu ma lay def?
Non man waa parce que ñoo ma suivre tey.
Parce que fii nga dëkk war naa yaakaar naa mu ragal ah.
Ñoo ma suivre sama deux combats yi. Ba may daan nga naan xale la, champion la.
Laay
Naka laa bàyyi xel ñoom ñu may doog a suivre.
waaw.
Waaw, defet moom bu ñëwee loolu ngay dégg, loolu lépp defet moo ko waral.
Waaw.
Am na si boo yoo xamante ne nii tey yaa ngi dégg dañuy xas ñaamu ndaw, mais boo sañoon ñaa nga am ñaamu ndaw sa gàlle, boo sañoon sa rakk buy bëre mel ni ñaabu ndaw, soo sañoon sa mag buy bëre mel ni ñaabu ndaw, ñoom ñooy.
Sa digganteeg Boy Niang day déranger nit ñi wala lan? Parce que am na ñu naan numéro yi Boy Niang dafa ëpp, na ko bëgg na ko tuddee boppam.
Non, sama diggante non non sama diggante maag Boy Niang li may wax lépp defet la rek.
Defal la waaw.
Defet moo tax commentaire su ma doon laaj.
Et puis royukaay la tamit ci làmb.
Déggoo kooku sama idole la, sama grand la. Su ma ko naree wax lu ñaaw wala ma koy wax wala may saa sama Boy Niang bi ma dem defi leneen. Man du ma wor, du ma am kóllëre, nit kóllëre laa. Ku may doon àndal bari ki dem ak tey moom laay àndal. Man du ma wor nit. Du ma xam Boy Niang di xale mu metti, ma dem ba nekk mag mu commencé neex ma changé change.
Doon nangu nit dox seen diggante.
Non, man melu ma noonu, man bàyyi daaru laa, man dara foqul samay bët. Lu ñu di wax adoon kee, li may def laay def, li may dund moo ma ñor, li ma nekk laa bëgg, li ma nekk laay def. L'essentiel kenn du ma gis lu ñàkk fayda, kenn musuma gis këram mooy taxawaalu. Man Boy Niang ba ma koy xam suñ taxawee nii man ak moom yow daf may lëng, liggéey naa ba tolloog moom.
Am nga droit sax nag dem këram nag.
Waaw, déglu ma ko exemple laa jox, kon man ñàkk ma fayda, ñàkkaale waru ma fayda. Entraînement laa tal, ku may wax entraînement nga wax boo ma day voyage génn def si àll bi ay 6 mois ñëw di bëre, kooku loo koy waxal? Dafa am na ñoo xamante ni maanaam ay nitu seytaane lañ, dañuy commentaire ba dee, warante ba dee, sosal nit ba dee, noonu lañ mel naturel. Mais man ñooñu addoon kee bàyyi ma si kenn xel.
Waaye woo ci kenn xel.
Non, bàyyi sama boobu.
Géejawaay ndax bëgg nga ñuy def semaine bu nekk ñuy daje ñaari yoon ba ñetti yoon daje ci géej gi Géejawaay champion yëpp kon tàggandoo.
Waaw, man wàccee naa sama bopp, man loolu nekkoon naa si, man nekkoon naa si. Am Balla Gaye fu mu nekk ma fekk ko fa dem entraînement, fu mu nekk nga fekk ko fa entraînement, mais nit ñi duñ la si bàyyi. Bàyyi na la de guerre deux, léegi kee lay àndal, léegi kii lay àndal, léegi da ngay mujjee toog sa ruq jàpp sa njàmbur. Sénégal moo naqaree defee tay ñi ànd Balla Gaye loolu après version bu ne ngay dégg, te pourtant entraînement la rek, groupe la. Mais boo demee entraînement ba si dégg loo xamante ne après da ngay toog jàpp sa njàmbur. Maa kenn problème, wax dëgg fa yàlla jotewu maa kenn dara, mais àdduna na fa muy toll da ngay toog jàpp sa njàmbur, nekk sa bopp, continuer sa carrière.
C'est vrai. Waaw oui. Kontaan naa ci yow. Léegi lan ngay dalal xelu waa Géejawaay prochaine sortie bi, lan nga leen di dikk, lan nga dikk say am di jàmm?
Waaw, fay leen bor bu ma leen yoreel rek, samay supporter, bor bu ma leen yoreel mu laa leen di fay rek. Parce que Serigne Touba Mbacké li ma diggante ñu ma roi des arènes ñi koy bëri ëpp ñu ma dara. Waaw, cat moo ñëw rek ak ay mbir, man nangu ko nag, parce que dama toog 6 ans di daan muy neex ñuy jibale affaire bi du neex. Waaw, mais yow ñu xaar ma rek si beneen ñaar bu bees Beneen ñaa bu ñëwaat wàññi poids, nekkaat beneen ñaa ñëw bëre, indi lépp os dal jàmm. Yàlla baax nañ dem ba si kanam, àdduna suñu kanam quoi.
Jaajëf.
Te la kontaan bu baax, xam nga. Di nuyu sama père Ablaye Diop Xaas. Waaw, Xaas maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Assane Fall Kolba Textile, Lamine Baye Sport. Xam nga Cheikh Espagne, xam nga di nuyu itam Code 10. Waaw, Code 10 maa ngi koy nuyu bu baax, am so happy for you you know. Yeah, maa ngi kontaan si yow. Di nuyu sama xarit yi nga xamante ne laay àndal si koñ bi yëpp yëpp, su ma limee damay juum. Di baal àq waa Gounass ak ñu ma dëkkal parce que cat dafa sew. Waaw, di sama benn gaynde dafa feebar quoi. Alassane ñu koy ketal. Waaw, booy bu sonn la Lamine. Waaw, bëgg naa nga jàpp si autorité yeeg yëpp. Moo tax man gis nga par exemple nit yàlla suñu borom su créé si gox bi benn nit boo xamante porteur de voix la, nit ñi ngi koy topp, dañ ko war a protéger parce que ëllëg mën na offrir maam gox bi lu bëri. Man dem naa ñaan yàlla ba créé fi Gounass loo xamante ni ñëpp siy gis seen bopp. Parce que Seydina Mohamed, parce que looy gën a dem link yi di gën a ñëw, opportunité yi di gën a ñëw, ñëpp di la wuyu si. Boobaa loolu sama dëkk nga siy geesu. Gars yi dañu war a jàppale, encadré, protéger ñu, eggale ñu suñu yoon ñu dem parce que ay xale lañ, booy ëppale wuñu dara.
Ok.
Billaay wallaay. Abdou Salam di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Abdou Salam waaw, jooy naa ko bu baax nag parce que Seydina Mohamed. Billaahi.
Jaajëf waay.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.